Ak bànneex. Tey nag ñëw nañ fi nga xam ne moom moo di Kër Cheikh, daal di ba tey rek ci seen tournage bi nga xam ne moom la ñuy tourné boobu ba léegi, nekk ci terrain bi muy défilé de mode. Ñu daal fi fekk si benn participant mu nekk fi nga xam mooy Kër Cheikh, atelier Dabaye Couture chez Cheikh Fall. Bu ko defee dañ koy daal di nuyu, daal di koy dékk suñu micro, daal di koy ziar bu baax a baax. Sëñ bi, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér. Oui, alhamdulilah.
Bu ko defee dañ lay daal di bàyyi nga daal nuyu suñu téléspectateur RTT TV ak tamit say mbokk yi nga xam ñu ngi lay bàyyi xel.
Waaw, man maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen siyaar, di sant sama sëriñ bu baax bi, sëriñ Habibou Ndiaye borom daa baay, parce que Yàllaay maye. Mën naa ne kon lu ma am Yàllaa ma ko may, mais sant naa ko, gërëm naa ko, parce que tout le temps ñun ay xale la, mais dañuy ñaax dina ko wan ne ka ndaw de bu tolloo ci liggéey day xëy, day wàcc, mooy màndargay xale bu bëgg a am. Waaw, may sama gars yi ma fi nekkal it, ko ci mel ne ñoom Moussa, ñoom Dame Ablaye Fall, Pape, ñoo ngi jàpp ci liggéey bu baax. Ay booy yu fi nekk lan nangu noonu liggéey, dañuy xëy, dañuy wàcc, amuñu fenn soxla. Te et puis maguma leen de, mais ñu ma déggal leen, parce que mën naa ni sama xam-xam ci la ñuy liggéey, mais bu fekkoon man dong du dox, parce que am na loo xam si ni du man dong maa ko man, parce que chaque jour dañ fi nekk, ah dañuy liggéey. Ñoom buñ xisee xëy si, buñ toogee ci machine yi, buñ wàccee dama leen wàcc leen. Suur bu ma leen jox, amuñu samedi, amuñu dimanche, suur bu ma leen jox dañ koy xëy si. Depuis ñuy nekk fi ba léegi, wax dëgg Yàlla, coow mus fi am. Atelier bi dañuy kaf, dañuy ree, boo dikkee doo xàmmee kan mooy patron bi. Yooyu noonu ñu bëri dañ ma fi fekk, mais doon xam man la wala déet, parce que ni may comporté di kaf di ree muy neex, parce que ay xale lan, kenn wërta mën a jaay kenn len, parce que kenn moomul kenn. Te aussi ñuy respecté clients yi, parce que mën na ni àdduna ñëpp a mën a ñaw, mais boo respecté wul clients yi, sa mën a ñaw du feeñ, parce que nit ñi foo dem am lu baax, te koo dem mu ñaw la lu rafet. Waaw, kon nit ñi lay ñawle, da ngay jàpp ni ñoom it danoo gis li nga mën a rek ñoo tax, parce que moomoo leen, seen xaalis leen yor, mayoo leen, dañuy fay. Kon il faut ñu leen di respecté.
Ayca Cheikh Fall, ñëw nañ fi nga xam mooy Dabaye Couture, nga nekk gérant bi. Ñu gis la nga bokk jaar nga daal ciy bokk li nga xam mooy participants yi nga xam ne dañuy présenté wu le 24 décembre fii ci Manufacture des Arts. Lan moo waral tey nga daal di ñëw bokk ci défilé de mode boobu?
Man damaa gëm ni que yoon ñaw de yoon la rek, parce que te yoon boo bëggee àgg ci dëkk bi, da nga il faut nga tege ci yoon bi, parce que dama gis ni ka nit ñi suñ borom mooy may, dañ cee fekk suñu papa, fekk ci suñu yaay, ñoom ñuy ñaw, ñu dikk bëgg a ñaw comme ñoom. Comme déjà nit ñi dañu ci jiitu, mais ñu ay boylante fu ci nit àgg ci ñaw, ñun buñ gëmee suñu bopp war naan mën a àgg foofu noonu.
Kon ñaw bi da nga koo doon?
Man ñaw bi dama koo doon.
Ci koo ko doon ne?
Mën naa ne ci sama mag laa ko dondee, parce que samay ñëpp, samay kilifa yëpp ay téeran, mais wax dëgg Yàlla sama grand am sa Jóob, maa ngi koy sant bu baax. Lu ma man ci ñaw Yàlla ak moom la, ak Pape Xataraay Couture bi nekk fee man na Faal, Pape Ñang, waaw, jàmbaaru lool, ñi ma jàppale ba ma agsi fii tey ci la bokk. Kon maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm.
Fan nga jàngee ñaw ak ba ngay jàng métier, ban âge nga amoon?
Man bi may jàng métier, maa ngi doon booy bu ndaw nii lekk. Fin 2012, Magal Touba 2012 laa dugg ci ñaw. Waaw, bi ma nekkee ci sama grand bi ñuy wax am sa Jóob, ci laa nekkoon. Dëgg Yàlla mu di ma teete, di ma xamal ni que nii la ak nii la ak nan la may góorgóorlu. Waaw, mu di ma teg ci yoon daal.
Ban année nga daal di beru tey ba sa daara ba tuddee ko Dabaye Couture?
Man maa ngi beru 2020, waaw, 2020, waaw. Après ci laa ko tuddee sama sëriñ bu baax bi, sëriñ Abibu waa Dabaye Couture.
Aïcha, mi ngi noonu, le 24 décembre lay amal, dañuy amal défilé de mode bi nga xam ne mooy Manufacture des Arts décoratifs. Yan genre modèle nga ñuy indi ci jour boobu?
Non, il faut ma defal leen surprise quoi.
Loo ñu ci ñamal tuuti sax.
Non, bàyyi ma defal leen rek surprise li ngeen fi jot a fekk nii. Li baax na, après man ba bis ba dinaa leen wan li ma indaale quoi.
Parce que gis nañ nga daal di solo mannequinat bi li nga xam mooy taille basse ak jupe. Lii ban noo ko tuddee, ban genre modèle la?
Ah, comme modèle yi gars yi ñëwee, taille basse la rek, mais boo ko xoolee da nga xam ne taille basse la ci biir taille basse yi.
Ayca, bu ko defee kan ngay daal di woo ci bis boobu nga xam ne mooy jour Manufacture des Arts décoratifs bi le 24 décembre ci défilé de mode boobu?
Waaw, ku ci mel ni Pape Niang ak Moussa Diouf, sama gars yi baax yooyu noonu yëpp maa ngi leen woo, ay Fatou Mbaye, ay Adja Thioune, Adja Fall, Waaw, ku ci mel ni ay Fama Mbay, sama jigéen bu baax la, maa ngi leen di woo ci bis ba, incha Allah rabbi.
Waaw Cheikh Fall, di la daal di fàttale rek ci sa clientèle yi nga xam ne bëgg nañ laa accompagner ci jour boobu. Ticket disponible na, dinañ ko fi daal di bàyyi. Ticket yi 2000 francs la, VIP 5000. Bu ko defee, képp koo xam ne rek bëgg na ànd ak candidat am ki nga xam ne mooy Cheikh Fall, waa Dabaye Couture, ànd ak moom ci bés boobu nga xam ne mooy Manufacture des arts décoratifs, le 24 décembre 2021, fee ne ci Manufacture. Bu ko defee, ticket yi 2000 francs la, VIP 5000. Képp ku ci bëgg rek dinaa di ñëw fi nga xam ne mooy Dabaye Couture.
Waaw, kon ñu defe ko noonu rek sama gaay yi, ku ci mel ni ay ñoom Babacar Diouf, Mbaye Sarr, Abibou Ndiaye, Papa Diouf, gaa yooyu noonu ak sama ara Jakarta bi, maa ngi leen sant, maa ngi leen di gërëm. Wax dëgg Yàlla, lu ma am lu ma yàkkamti marché, dañuy ñëw taxaw fii seen moto yóbbu ma, ma dem ñëw. Ñuy jàpp ci liggéey bi leen ci leen bokk. Wax dëgg Yàlla, sant naa leen, gërëm leen. Maa ngi ci woo Ndeye Marème nag, sama séeri la, dama ko nopp, mooy borom atelier bi.
Kon mi ngi noonu, Ndeye Marème, na nga ñëw ci bés boobu nga xam ne sa chéri moo xewle, day daal di ñëw jongante ci bés bu mag boobu nga xam mooy le 24 décembre 2021 fii ca Manufacture des arts décoratifs. Ay ca, bu ko defee, da ngay daal di joxe sa numéro téléphone ak adresse bi itam, képp koo xam ne rek soxla na Dabaye Couture, ni muy def ba agsi.
Waaw, fii de Kër Cheikh la, pharmacie Baye Mass, atelier Dabaye Couture. Boo fi wàccee rek, boo laajtee atelier Dabaye Couture Cheikh Fall, daan la fi indi. 70 881 04 47, 70 881 64 04 47, loolu mooy numéro téléphone bi.
Mais bis boobu nga xam mooy le 24 décembre, nga war a dem jongante gi, jàkkaarloo gaa yu baax yi, styliste yu mag yi, kan nga tuddee bés boobu ci sa modèle yi nga xam war nga kaa exposé jour ba?
Jour bi, kan laa ko tuddee? Jour bi maa ngi koy tuddee Ndeye Marème rek.
Ah, yow ba nga Ndeye Marème.
Ah, nu may def?
Ayca, bi ñu noonu. Kon nag Ndeye Marème lañ ko tuddee, ba tax na jour ba du yomb. Défilé de mode la ñu wax, le groupement des tailleurs de la région de Thiès daal koy organiser fe nga xam mooy Manufacture des arts décoratifs, huitième édition, le 21, le 24 décembre 2021 fii ca Manufacture. Ayca, ticket disponible na fi nga xam mooy regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Képp ku ci bëgg dem, mën nga faa dem. Ticket 2000 francs la, VIP 5000. Képp koo xam tamit yaa ngi fi nga xam mooy kër Cheikh, da ngay daal di ñëw rek fi nga xam mooy Dabaye Couture, di nga fekk Cheikh Fall. Bu ko defee dina la ci daal di jox ba mu doy. 2000 francs la, VIP 5000, nañ leen ko waxee woon. Ay ca, bés baa ngi noonu, le 24 lay doon fee ca Manufacture des arts. Nee naa défilé de mode la ñu woote, regroupement des tailleurs daal koy organiser foofu noonu nga xam mooy bés bu mag ba. Léegi nag ñëw nañu kër Cheikh, fekk si woon waa atelier Dabaye Couture Cheikh Fall. Numéro téléphone am di 70 881 04 47, 70 881 04 47. Ay ca, bu baaxee ñu daal dem rek xooli beneen ak beneen daanaan.